المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى.
Sëñ bi moom mbiram daa xaw a nuroog mbirum suñu borom, darul jeex. Waaye wax dëgg Yàlla, bu doon lu ñuy taataan si rek doy na sëkk. Bu fekkente woon itam lu ñuy jariñoo la, njariñ li it bu doon lu ëpp dañ naan ëpp na. Ndax sëñ Busra bi mu tàmbalee, xam naa sax bi ko sëñ am laajee kan kan mooy Sëñ Tuubaa, moom baat boobu daa xaw a yéem ba koo ko wax it, bu dee xam na aslëf ci ki nga koy laaj, fokk mu xaw a taxaw tuuti nag, ak lu mu ko miin miin ak lu mu ko xam-xam moom dana am tuuti lu mu yëg. La nekk ci aw làmmiñam rek la lay mën a wax. Ah, sëñ Gana it wax ci xasida yi lu am solo, wax it li ci gën a am solo nag te gën ma cee neex mooy ñëwin wi ak wuy si wiin wi, ak boo ñëwee itam li ñuy wax comportement bi nga war a yor. Sëñ Ahmadou itam wax ci njariñul xasida yi, lu ci nekk rek doyoon na sëkk, bu ci kenn waxoon rek doyoon na sëkk. Li am solo dama jàpp ne moo wundu jataay bi mooy ñi xam li sëñ bi bëgg def. Loolu rek la. Am murit moom, ab taalibe, li mu war a def mooy nu ko sëñ bi bëgg. Sama waajur daf ma daan wax ne, sëñ surtout daan wax ne ñett yii de ku koy saxoo doo juum te kenn du la jëlee fa nga nekk. Mooy sëñ bee ma ko wax ak sëñ bee ko def, sëñ bee ma ko def loo.
Sëñ bee ma ko.
Waaw, sëñ bee ko wax, sëñ bee ko def, moo ma ko def loo. Ana looy def nii? Sëñ bee ma ko def loo. Yow kooku de nekkatul yow bu amee looy waxati kon ca sëñ ba ngay dem. Léegi ñun nag kon leen suñ programme bépp li mu war a doon mooy sëñ am surtout gis naa ci fan yëpp keroog bi ko sëñ bi waxee ba wax ko dee ko la mu ko dee ba léegi amutul benn sago. Saa suñu nos ko wax dinaan lu ngeen mën a nos daal, lu mën a xew nañ fexe ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Loolu rek mooy yitte ji. Damay wax ne nag am na tuuti ay seetlu yu ma ci seetlu, mooy bisub àllarba bi, te jort naa ne am na lu xewoon loo xam ne àllarba la xewoon. Jërut dikk. Waaye dama gis sëriñ bi bind benn xasida boo xam ne da ciy bind, da koo tuddee bi yawmil arbuha yi. Te sëriñ bi Sëriñ Muntaxa wax na ne bokk na ci li wund jataay bi te ña ko fekke. Ginnaaw sëriñ bi moom ba muy jógee njaareem di ñëw, jundullaahi xaaliboon na ñoo ko gunge, malaaykatul muxarraboon yi ànd ak moom. Bi mu agsee mu tànn te ñam soxla wetti li koog ñoom, ña ko des mu dekk loolu leen boo sëñ bi àgg na foofu. Ginnaaw nag ñun fekk wuñ ñooña, waaye ñu ngi dund sëriñ bi te gën fa suñu yéene ñu gën ñoo bëgg sëriñ bi. Jeexiiti gunge googee ñun ñu def jeexiiti gàttandu wus ba ku ñëw teewlu mel ni sëñ bi dafa war a ñëwaat, nga bokk ci ñu ko war a gàttandu. Yaakaar naa ku ko waajale noonu doo fa indaale yi sëñ Gana doon wax. Beneen bi ci desit mooy sëñ bi bu fekkente woon ne day santaane lii mu santaane, sant na ko ku mat a sant, ndax dañuy wax ne booy def lu dara da nga koy seet ka ko man nga def la ko. Bu jëlee bis bii jiital ci suñu am sutum suñu soxay, damay jàpp ne bu doon am matt lay xarlu, day seet ña gën a mën a xar matt mu jiital leen ca xaru matt ma, ndax ñoo gën a xam yoonu. Kon bu jëlee suñu am sutu jiital ko ci, jël Hizbut Tarqiyyah ci njiital suñu Yuusu toftal ci ñu ànd, damay jàpp ne fokk ni ko suñ bëggee dañ koy amee noonu. Léegi nag ñun bu ñu xool ni ñu ko bëggee ñun, nañ xool ni ko suñ bi bëggee mu amee ko ni, ndax suñu bëgg ni ñu ko amee, ni ñu amee ko ni ñu ko bëggee ñun, mi ngi dugg ci biir ni ko sëñ bi bëggee. Te jundulaahi xaaliboon yooyu ma tudd léegi, damaa gis ci bi yomi arbuha yi googu sëñ bi xasida googu sëñ bi def, damaa gis mu bind ca ne malakani jundiya xindallaahi. Am faneen fu mu waxaat ni ilaya qaada malakani xubbiya jundallaahi la wax, siran kafaani kulla jaanillaahi. Waxaat ni ilaya qaada xubbiya ahlu badri.
Wa xismatan kulli irtifaawul xadri. Kon day mel ne bu fekkente ne jundu lay xaali boonu yooyu ñoo àndoon ak moom bisub àllarba, sëñ bi woote waat ko, lam ca dàkk moom, ni ko sëñ Gana waxee, moom moo xam. Li mu ciy digal la moo war a nekk suñu yitte. Te it dégg naa wax na ne nañ delluwaat ci Sëñ Tuubaa. Delluwaat gi ci Sëñ Tuubaa nag, gisut lu ci gën a gaaw jaare ko ci xasida yi, noonu la ko waxee. Ma gis ne nag xasida yi, Sëñ Amsatu liggéey na ci liggéey boo xam ne damay wax ne xew-xew yi xew ci jamono moo xew ñu koy gis nii, waaye yàgg na ci. Ndax sëriñ bi Sëñ Amsatu ba mu nekk Sëñ Suhaybu bu di jàng alxuraan ak xam-xam, booba la tàmbali woon nu dund xasida ak di ko bind. Ku ne xam ne la ko Sëñ Suhaybu bu waxoon, dénk ko, loolu jërul wax. Waaye daa tàmm xasida, tàmm dundal xasida, ndax koo xam ne yow ci ngay xëy, ci ngay gont, sa liggéey bépp moom la. Bés bu set mu ngi organiser ay nit. Guddi ajuma gu jot am na bis yu ñuy def yoo xam ne guddi ajuma gu jot du jël dañ koy def. Kooku jort naa ne miin na lii lool, benn njuumte du ci am yaakaar naa, ndax da koo miin. Te it da koo jox warma joo xam ne bi ñëwee ci sëñ bi la ko sëñ bi di sax moom ji mu ko leeral, waaye nee na daal nii ma gisee sëñ bi waxee daal fokk ñu jaajuwaat ni ko sëñ bi bëgg ñu defe ko ni. Te moom ginnaaw xasida la doon dund, di ci yare, def ci loo xam ne ñëpp ràññ, ñëpp xam nañ ci ab liggéeyam. Ndax booy xool jamono yi mu nekk Sëñ Suhaybu, kafteeru café la daan lijjanti ci guddi ajuma, xëy ci ba jant bi so, kafteeru café boobu du mën a sotti. Nga xam ne da koy jaral wut ak kaamil, ñëw daare kaamil gii jaay ko fi, wala mu wecc, wala mu ñëw daare kaamil gii ñaan fi kaamil ñu jox ko ko, mu dem wecc ko ko ngir mën a am 20 dërëm yu mu mën a defare kafteeru café. Kon bu demee ba si yooyu wër ko rek, mérite bii Sëñ Ahmad doon wax day daal di ñëw. Li Sëñ Alioune Diop waxoon day daal di ñëw, moom sëñ moom buy dal muy dal. Moo tax liggéey bu rëy boobu nga xam ne def na ko ci nag, di ko bind ba noppi wëlbati ko di ko jàng ak a jàngale ak di ci tege ci aw yoon, nekk ci sayxu tarbiya, nekk ci sayxu tasfiya. Te loolu ñun ñi jaxasoo moom xam nañ ci dara. Baraana fii may waxee yoon yi ku rusa sol pantalon te Sëñ Amsatu tax, maanaam su rusa sol yére yu ñu koy xeebe te Sëñ Amsatu tax. Baraana ku xamutoon dara ci aw baytu xasida ci Sëñ Amsatu tax, te moo ne mosu koo gis. Fan yii rek gis naa ko koo xam ne yéem na ma lool, ndax daa bind mbind mu rafet. Mu ne ma man mosumaa gis Sëñ Amsatu, xaw ma ko, waaye mbind mi dama koo bind ba mu rafet lool ci man, sama xel dem ci moom. Kon kooku am na ci ab liggéey bu rëy bu mu ci def. Kon sëñ bi li tax mu sant ko ko moom xam na ko. Li tax mu sant ko ko xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax ku xam bisu xasida bee nga xam ne moom lay taxawal tam yàgg lool, nga xam ne 20 kuréel yi nga wax ak juróom-ñett, soo fa demoon te bisu xasida ba da nga ko fekk 20 waañ ak juróom-ñett du Jaalibatu Maraaxib. Waañ wu nekk nga gis téeméeri nit, téeméeri mbana di ko togg. Jot naa ne kooku ku ko sant lu mel nii, miin na ko miinin woo xam ne jot naa ne ni ko sëñ bëgg rek la koy mën a amee.
Dëgg la.
Su ko defee nag, li nga xam ne moo ci mat a xam te mat a bàyyi xel mooy ki ñëpp di wër ci moom lañ jëm. Loolu moo mat a bàyyi xel, ki ñëpp di wër ci moom lañ jëm. Ñu wa bàyyi xel xorom ji bu baax a baax a baax a baax ci waggar ko. Ba noppi it ahlu xasida lañ wax. Ahlu xasida mooy lan? Mooy ñi ne ci kanam te di ci yëngu, ñu ràññee leen ci. Waaye Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxaa, murit yëpp la wax. Képp koo xam ne yaa nga toog fee naan gaay seen bis bi, yow moom sax murit day daal des, ndax ki nga ne moo yilif ñëpp moo wax ne ñëpp ñëw. Amul bu ma damay xëy, damay xëy waaye su ma teelee wàcc, déedéet. Kon kuréelu xasida yëpp yëpp yëpp, noonu ko Sëñ Alioune Diop waxee, ni nosoo ba ci bitim réew fi may waxee yow nii, ñoom fi ne nii bi sëñ bi joxee ndigal li, benn coup téléphone képp lijjanti na lépp. Ndax daa fekkoon si ñoom surtout nos ko nos yi woo xam ne bu woowee kenn jërul muy woowaat keneen, ñëpp dañuy daal di benn buum la. Fi ne ahlu xasida nii kuréel bii mel, nga xam ne nii ñu bokkee nii kuréel bi, nga xam ne bu kii dee, bu kii fobee tànkam teg ko ci moroomam, du yëg ne teg na ko, te bu doon jullee mu xaw ko wan ne ko maa ngi lay yàqal sa julli. Noonu ñu xajantoo ci seen biir, noonu lañ xajante ci seen xol. Moo tax lépp.
Luñ leen def loo day nos. Dañoo àndandoo ba nekk benn ci biir. Noonu bayit yi tegaloo di neexandoo, noonu lañ mel. Moo tax sëriñ bi maanaam dajale gi day yomb. Fi ne boo demee Europe, bitim réew fépp fu mu ci mën di doon, waxuma la ñuy ànd ak sëriñ bi ak yëg bis bi, waaye fi may waxee yooyu ña ngay organiser, ña ca mën a ñëw ñëw, ña ca mënta ñëw ña ngi ko fas yéene. Buñ ñee ahbabtu fii rek ñu ne rabbal alamin foofu.
Waa la wax lii.
Ñoom noonu lañ, ci loolu lañ nekk fi may waxee yoon yi di ko nos. Loolu nag nosu liggéey bu rëy biñ ci def ba loolu mën a am, loolu damaa jàpp ne moom la Sëriñ Muntaxa yëg ci saayir si moom itam, ba tax mu bëgg noo def loolu lii ci baatinam, ci baatinam. Te xasida dafa am lu ci am solo, lu ci mat a bàyyi xel, ndax damay jàpp ne wenn bayit rek bu Sëriñ Muntaxa joxe woon wenn bayit képp ne dama bëgg bu ngeen dikkee di ko baamu, damay jàpp ne loola rek doy nañu sëkk sëkk sëkk, ndax li Sëriñ Tuubaa wax ci xasida yi ak lim ci daj ci xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek ay jàmbaar, moom rek ay jàmbaar. Ndax sëñ bi nañ bàyyi xel ne ba mu koy bind, yaakaar naa Maam Cerno mas na cee am bis boo xam ne xasida yi yëngal na ko ba sëñ bi ràññiku ko ci kanamam. Mu ne ko: "Xanaa li ñuy wax daa neex ci yow?" Mu ne ko: "Waaw, neex na." Sëñ bi ne ko: "Ana nu mu neexe?" Mu ne ko: "Damaa xamut ñi koy jàng la, damaa xamut wayin wi la, damaa xamut ba xam xalima ki ko doon yenkee wala am déet wala daajin wi." Sëñ bi ne ko: "Yépp ngi ci biir de, waaye fa ma ko doon lii ñu wax ba mu yëngal la dey, fa ma ko doon waxe, keneen ku fa nekkoon ku dul man da nga fas yéene wax leneen lu dul lii."
Barke Ahmadul Xadim, tamit dëgg.
Leneen lu la ngay wax, waaye doo wax lu dul lii. Léegi nag xasida yooyee, ginnaaw ba fa sëñ ba nekkee di ko waxee noona, yaay matt ngay matt, yaay gajje ngay gajj, la muy yëg mën koo yëg, te teewul xasida yooyu moo gën a baax, gën a rafet, gën a kawee ci bi mu nekkee Tuubaa di naan kafe. Sëñ Muntaxa ne, Sëñ Cheikh Mamadou Mourtala moo ko seere ci Sëñ Tuubaa, mu ne li ko yéem ci Sëñ Tuubaa de ak li ko yéem ñi bokkul. Waaw, moom de xasida yi nga xam ne moom la defoon ci bi muy dem, xasida yooyu li ñuy baax baax baax, day mel ne yam defee foofee nga xam ne ci xat-xat lañ ko jàppe woon, yooyaa gën a baax, gën a kawe, gën a neex, gën a neex a jàng. Kon day mel ne kooku kon jom aku fit kuñ ko jiñ ko dul moom dañ lay nax. Kon ij'al tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaari'in xannaari, wundu na bis bi. Loolu rek jar na daw ñëw. Bu ci sëñ bi waxutoon yooyu yëpp itam, tam sëñ bi joxe ndigal, jar na ñëw. Wa ij'al tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaari'in xannaari. Waxuma nag yi ca des, bila afatin wala kadarin wala xururin wala stidrajin, yooyu yëpp moom waxee su ko. Ndax xasida Sëñ Tuubaa moom ni koy xaamee xasida keneen, moom day jël engagement. Wa alihi wa sahbihi yaa man jaxal, xam nga loolu la wax, xatti ka xidmatil xiyaari fan jaxal la ca teg. May ma nangam far nga ma ko may. Léegi nag su fekkente ne moom li muy ñaan am na ko ba noppi, doog di ko ñaan te ñu jox ko ndigalul loola, muy maddaliyal xusna wa maddali sayat man li yaqulu haaka xablu madiyat. Kon day mel ne Sëñ Muntaxa dafa ñoo woo ne ñu ñëw leen ba noppi jox ñu yóbbal bu ñu war a ñëwee, te buñ dikkee mu neexal ñu, te buñ lim ñu doon doyee mooy neexal ñu rek, bu noppee mu ne dama leen doon neexal rek delluwaat leen. Loolu rek la ñu doyee. Doy bu ñu la loolu rek la ñuy doyee. Ndax Sëñ Amsatu Jaxate dafa wax ne Sëñ Tuubaa da ko ne: "Xam nga lu tax ma am ci sama boroom lu kenn amuta?" Mu ne ko: "Mbàkke, ku dul yow xamu ko." Mu ne ko: "Sama boroom, kaay ma wax la ko." Mu topp si, mu ne ko: "Sama boroom daf maa woon li ñuy ñaan ba noppi wax ma ni ñu koy ñaane."
La ilaha illallah.
Daal ne ko: "Sama xalima ñaw lool, sama daa far, samay bët ne jaar te tayeelu ma." Dégg nga waat da ko ne: "Xam nga lu tax ma am ci sama borom lu kenn amut?" Mu ne ko: "Bëgg nañ koo xam de Mbàkke, ku dul yow xamu ko." Mu ne ko: "Sama borom daf maa woon li ñuy ñaan ba noppi ne ma ñaan ko. Sama xalima ñaw lool, sama daa far, samay bët ne jaar te tayeelu ma." Mu ne ko: "Aw lay laay bañ ëllëg sa digg ak ñi ngi ko bokkal. Suñ ma nee ko foo lu tax nga may li Ahmadu danga ko beral?" Mu ne ma ne leen moom moo ko ñaan. Kon loolu tax mu ne mu sax naan damaa maya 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 may may ba far ma may sax lu ma ko laajut. Xam nga ataytani jamia doona sala bi am na, waaye wala tuqoodu su la waxta tali mooy la ne ca ruq ba te gisuma ko, te su ma ko gisoon ñaan ko, te lu ñu ñaan la, mu ñoddi ko ne ko lii ci li ñu ñaan la bokk, mu ñaanaale. Moo tax mu dem ba naan ataytani su'li wa ma lam as'ali, ak li ma la laajut. Moo tax ba muy kañ boromam, ba mu ko ne waxabta lii min ko su'lan, lu mu ko ci tegal faaxa masalati.
Dëgg la.
Moo tax suñu borom ne ko am nga liggéey, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko falaaka sukriya yaa wahabu yàlla. Te nag ci ay defu ko woon ci am naflaay, ñun si Muntaxa ci am naflaay la ñu woo. Loolu moo tax bàyyi xel, si Muntaxa ci am naflaay la ñu woo, te sëñ bi nekkutoon ci am naflaay. Te xasida yi li muy bari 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 bari, amu ci genn xasida goo xam ne sëñ bi daa naan kafe kaasu ataaya rek, wala mu naan kaasu kafe sawar ne alma bind fi xasida. Déedéet, xasida gu nekk dañ ko ne xasida sàngam Sa borom nee na nga jëf def ko ci baxur sàngam, ci heure sàngam, su matee 10 minute lañ la may nga def ci xasida googu. Su matee 10 minute ak benn, dañuy folli xasida gi, xolli waale mboolem loo defoon, nga demaat Daaru Xudoos jaayante. Jaayante gi du ay caaxaan. Te ne tamit ne ba pare boole ko yem koy boole ba ne ko doone oh. Te dem na ci géej gi ba ñëw, fu mu ne sami Allahu liman hamida, kenn dina rabbana wa lakal hamdu. Moom képp donc xaw moo ko doon. Te teewul ñu ne ko saw làmmiñ foo toll day jàng xasida, day jàng alxuraan, te foo toll sa loxo day bind, te bu loxo bi jum, bu làmmiñ ñu jum. Loolu mas ne ko dégg sëñ bi, yëfi nit. Mu bind ne yeddi taqutu wal lisaanu yadlu walaysa yalxu li jihaati xiddu. Sama làmmiñ a ngi jàng alxuraan, sama xalima ngi bind xasida, làmmiñ ñu jum, xalima gi di jum. Kon loolu du ay caaxaan. Kon li ñu Sëñ Muntaxa woo dañ ko war a xam bu wér te bàyyi ko xel te xam lim ñu woowee lu mu doon. Ba noppi it jaayante gi mu jaayante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax xasida yi daa am fu mu àgg sëriñ bi, am fu mu àgg boroomam. Sëñ Ahmadu wax na ko léegi, sëñ Gànna wax ko ci muñ loo gi muy muñ loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xoolal yebbu sumtidaahi jumlatan xaasa nabi la leen boole ko. Tabassamal muxtaaru lil jinaasi, waaye mun su badaa bëxee bu kaw xanaasi, maanaam saa su sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam reetaanee rek, Iblis nga yuux. Te ñun sëñ bi, Sëñ Tuubaa moo ñu garantir suñ lépp, ndax mbooleem lu ñu wut defal nañ ñu ko ci xasida yi ba noppi. Kon lenn ndigal lu ñu Sëñ Tuubaa jox ñu war koo def war naa yomb, ndax loolu mu wax ne boole ñu ca ne damaa jëlele asalukal jannata bil muxtaar liman yelus bi sa sitaari, waaye suñ borom moo ko ne demal ca Ridwaan ma yor àjjana, maa ngi koy suñ borom ne ko maa ngi yebal Ridwaan mu ñëw ngeen lonkoo ay baaram yéen ñaar, lu mu la wax na nga ko def. Sëñ Tuubaa bind ne ridwaanuna alxaasinu lil jinaani xat saafaxal xaddiima bil banaani. Ñun suñ bopp sax yemuñu ciy loxo de, yemuñu ciy loxo de, waaye ña ngi ko naan ah dañuy bañ Malik di ñuy jaawaleeg Ridwaan de, te nga wax ak moom. Mu daal di bindaatu bayit wax ak Malik ne malikuhum alxaasinu lin neeraani laa yantahi nahwi wala jiraani, def leen li ma leen sant rek te bàyyi leen. Léegi nag ñun li suñu yitte mooy sëñ bi dañuy digal dara ba noppi am lu ñu dig, ñuy jaawale dig ak digal. Sëñ Muntaxa dañu bu ngeen defee nangam ba noppi nag wi yéen a ko moom, ngeen ko jël ngeen barkeele ko. Ñu dem nag di yéem nag wi ci na nagu yarlaak ku ko doon séddale ndax ñaata saam lay war a doon te bayeeguñ sas wi. Te it ñun murid yëpp xam ne def li Sëñ Muntaxa digle du kiimaan ci ñun, ndax ñoo ko jaayante.
Dëgg la.
Lu waaye am jox ko Sëñ Muntaxa defe ko ni mu ko bëggee du kiimaan ndax ñoo jaayante. Te kenn ku nekk bu sa xel demee ci la nga bàyyi sa kër xam ne du kiimaan. Loolu rek moo ci am solo. Li ci desaat tama bëgg ko cee waxaat mooy sëñ bi dafa wax ne li tàmbalee ci jumaa ji ba Daaru Xudóos, li tàmbalee ci jumaa ji ba Daaru Minam, xam nga nu mu ko waxee, dane ku mënta toog nañ ko xajal, mooy daa war a xat.
Daa war a xat, dëgg la.
Ku mënta toog nañ ko xajal.
Dëgg la.
Te ginnaaw Sëñ Tuubaa moo jaayante woon, moo jaayante te lam jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, am na fu mu bi ne lam yabqa bayniya wa bayna rabbi, am na feneen ne lam yabqa bayniya wa baynal muntaxa, ba ci daajim jaayante woon sax ne boo agsee ci lu war a xong da ko war a xongal. Àgg na ci foo xam ne ba waree xongal te xongut, daa dagg yaramam jël daaja xongal ko ci lu wér la. Te moo bind wax ne maa ko bind, dafa wax ne bajjale nii bi annahu lam yaktuba isma Muhammadin mata ma kataba bi xayri ahmara min al midaadi salaax alayhi waahibul widaadi.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa lu mu def bind na ko.
Dëgg la.
Kon bu fekkente ne moom da jaraloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaraloon la ko jël deretam di ko bindee moom, bu ñu Sëñ Muntaxaa woowee te jàng alxuraan, te suñ borom boo demee ci alxuraan, suñ borom dafay wax lu baree bari ci ku la woo lu mu lay doyee, ku la ne kaay am na lu lay ba mu ne adduhooni woo leen ma, moom moo yoon ba mu am na lu mu ca teg mooy astajib lakum, ba mu ne fa inni xaribun tam ujibu isaa da'wata daa isaa dahaani la wax, ba mu ne yaa xawmanaa ajibu daa'iya lay wa aminu bihi, lu mu ca teg yaxfir lakum sunubukum. Kon képp ku la woo rek am na lu mu lay doyee boo ñëwee. Te ñun yàgg nañu, Sëñ Tuubaa yàgg nañoo woo te xam nañ lam ñuy doyee.
Dëgg la de.
Lam ñuy doyee nag mooy sëñ Gàllu mi damay xool muuñ ci li ko sëñ bi jox, waaye mënu koo leeral. May it ma am lu ma muuñee mu xam ne am na lu ma sëñ bi jox te mënu ma koo leeral. Ñun ñaar ñëpp ñu ànd di muuñ ca loola te kenn mënut a leeral li sëñ bi joxe lu mu doon.
Barke Borom Tuubaa.
Loolu rek mooy Sëñ Tuubaa. Kon nañu fexe ba ñëpp ñëwee positif pas-pas mutawarrikan, maanaam nañ ñëpp jublu penk, sellal, fas yéene Sëñ Tuubaa, loolu la Sëñ Muntaxa wax, teewlu Sëñ Muntaxa ah maa salaamin, ni ko sëñ bi waxee, sali salaatan tamla u samaa wal arda yaa man xaadali namaa maa salaamin yartaqi lil xarsi wa yamlawul kursi yaasal farsi wa yudxilaani bisra fi qalbi nabi basiri kulli aqrabin wàññi. Sëñ bi xoolal woowu bayit ni mu feese, nga tëjee ko nag xadayta bi xaq di lépp dugg ci biir wa tasawufi wal fiqi hiyaali bi sikri ma salaati wal. Ñun ba ñu Sëñ Tuubaa woowee woon lenn lu mënoon a doon dañ koy wuy ji. Ndax li may mujj sama kàddu, sama waajur moo ma ko nettali ci Cheikh Ibrahima Fall. Dane sëñ bi da ko yónni woon mattum jalamaan, lu sëñ bi digle mën naa ne. Nee mu dem ci xur wa dagg matt ma ba noppi ñëw teg ko ci cawtanu laxat caxet, lawtanu caxet. Ba mu takkee say wa yëkkati ko, say wa daa dëgër. Bu doon nit da koy wàññi, bu doon nit loolu mooy yëfi nit, da nga ko war a wàññi. Waaye neen daa wax ak say wa ne ko ay waay, waaw waaw, nit ak mbokkam, ku nekk ak mbokkam. Neen du dem di fi bàyyi mbokkam, day imaan. Xool ma ngay jàngale, day imaan te imaan neen du dem mukk di fi bàyyi lislaam. Duggaat ci xur wi, yokkaat la, yokkaat takkoon nga taxanaat lu ne toll teg ci. Te moo ne bi ñu ko yëkkatee daa diis. Biñ naa waat cas sawi lànk, mu ne xeexee, waaw waaw, moom de nee na duñ dem bàyyi fi seen mbokk imaan ak lislaam. Nee na duñ dem mukk di fi bàyyi lislaam lexsaan. Duggaat ci xur wi, taxanaat lu ñu takk lu ñu toll teg ci. Ba mu ko takkee ba mu dëgër, daa taxaw wax ak say. Am na fu Sëñ Tuubaa bind ne al imaanu wal islaamu wal quraanu wal xadiisu lii. Kon moom moo ko moom. Nee na sëñ bi Cheikh Ibra Fall daa jox xar bi say ne ko ki la moom tam moom moo ma leen yónni. Ba mu ko ne cas daa mel ne xob mu takk jox ko sëriñ bi. Kon lu sëñ bi mën naa ne Loolu rek ma wax.
Amul sax barke alxuraan. Macha Allah.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.